Jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, baayi Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu maa ngi lay nuyu, di nuyu Alxaaji Sa Ndiogou Mbeng, di nuyu sunu takk der yi, di nuyu sunu kilifa yi, di nuyu waax waa bitim réew te di leen ñaanal jàmm comme ni ko Elas di waxee rek. Maa ngi koy seetaan ndeysaan si ni mu leen di berele loxo. Te it ñoom ñoo ko def rek. Muudu muudu yi amul benn muudu muudu boo xamante ni sañ naa xëy ba ngoon bu bët set te xamul lu xew si Solution TV, sañuñu ko. Loolu nag seenu mbaax la rek, yal na Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbi.
Ci réew muñ mën a nekk, ñu koy teg si loxo Baye Cheikh Diouf ak Souleymane Sanou, ni ko na si ñëpp jot. Waaye nag son bu di nuyu DC Alioune Jim.
Alioune Jim.
Alioune Jim moom mi ngi yëngu si wàllu entraînement.
Entraînement.
Entraînement, waaw, si loolu lay yëngu, yaakaar naa ne si wàllu Entraînement.
Entraînement mooy?
Entraînement.
Wala environnement.
Waaw.
Environnement. Yow noo xamee ne environnement la yow? Entraînement. Ah non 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 non, lii da ngeen koy waxtaanee.
Barke Alxuraan wataayo.
Noo xamee ne environnement lay wax? Entraînement. Yow nga yóbbu ko nga comprendre ni environnement lay wax.
Waaw, loolu la.
Lii de moom dëgg fa Yàlla mayug Yàlla la.
Loolu la.
Mën ngaa xam kuy liyaar parce que lii moom liyaar sax ko tane. Entraînement.
DG bi mere na ko.
Sëñ Aliou, ñu ngi lay siyaar bu baax Jim.
Sëñ Aliou kay ñëpp fa mu nekk waxoo ko ba tey.
Entraînement.
Ah, sooy bu wax na fi mu ne.
Mënoon nga koo bàyyi.
Ah non, dama foog ne environnement la war a wax.
Non, kooku mënoon naa dem naan pourtant mënoon wax jabar ji ne ko Assane man lay wax, mu ne ko non non.
Yow yoroo entraînement.
Nag kañ nga nekk entraînement?
Wala jabar ji ni ko yow kañ nga nekk entraînement di ko
yow mi kañ nga nekk entraînement ba noppi di ko nëbb? Boo yoree ñaari métier wax ma. Mën naa tas kër jàmbur de. Entraînement.
Dëgg dëgg de.
Assane daa yeewu di saboté quoi.
Yàlla.
Non, entraînement moom Assane moom.
Ah, foofu la de sëñ Aliou.
Maanaam ñi muy nuyu sax da leen di saboté.
Non non, duy caaxaan.
Moo tax keneen kuy jàpp Assane waxal la lu normal.
Xam nga suñu Aliou ñoom démb keroog dimanche ñi ngi fii si rond point Yoff bi doon jëmbat garab.
Ay garab.
Ah, ñoo ñi doon jëmbat garab yi quoi, gis naa leen.
Ah, environnement, waaw.
Ci Lamine Niass laa gis kii bi quoi.
Macha Allah.
Waaw, Moussa Balla Fofana moo fa ñëwoon. Waaw, son bi Moussa Balla dafa yëkkati foofu ay kàddu yu am solo.
Moussa.
Waaw, si ay digle nee na.
Waaw.
Képp koo xamante ni ñandoote nga si musuwaar sànni ko si mbedd mi, mën nga si am benn weer jàpp ñaari weeri kaso.
Ah, loolu de baax
Ñandu sànni.
Ñand, waaw. Nee na képp koo xamante ni tux nga cigarette si mbedd mi sànni mego bi ak yooyu, mën nga si am benn weer jàpp ñaari weeri kaso. Nee na képp koo xamante ni maanaam kii nga maanaam comme ça mbalit yeeg yooyu nga tuur ko foo ko wërta tuur, mën nga am benn jàpp ñaar. Ndox mi ku koy tuur si mbedd Jàpp ñaar, maanaam pour ñu civilisé.
Ay dogal yu bees la.
Ah, loolu baax na. Environnement tamit.
Ndox daal.
Waaw.
Maanaam jigéen ju fóotee këram ba pare.
Tuur si mbedd mi. Ñi nga xamante ni sax mooy ñi sol ay kawas sëy si ba pare sànni ko si mbedd yi.
Ay Assane. Assane.
Dafay am mbalit.
Waaw, mais est-ce que wax na loolu?
Ah, ñooñu gis leen moo jafe.
Ah.
Moo tax ma ne ko Assane fii Moussa Balla àggul fii.
Ñooñu moom Assane gis leen a jafe.
Moo tax ma ne ko da koo yokk. Bi ma ko da koo yokk de.
Loolu moom loo ci dolli la. Parce que lii moom lii moom.
Kan moo koy gis?
Moussa Balla waxul.
Kooku ku leen di jàpp alaaji?
Non, kenn du ko mën a jàpp, ku ko mën a jàpp.
Te nit koo xam ne ku mu waxal yokkal la.
Lii moom yokk la.
Parce que ñooñu kenn du leen gis. Ku leen mën a gis?
Non, am na ñu koy sànni, am na ñoo xam ne dañ koy laxas noonu yor ko seen poos Yor ko seen poos dem gis xam ba xaw ko yor noonu sànni ko ndànk.
Mais ku leen di gis?
Ñooñu ban nañ si am benn weer jàpp ñaari weeri kaso.
Da Assane.
Ah.
Li nga wax nii am na solo.
Des na cornet bi Oustaz.
Mais ah?
cornet Cornet des na cornet.
Cornet guddi.
Oto.
Waaw.
Ak bëccëg nee na. Képp koo xamante ni corneti nga, ñu xool xam ne li nga cornet du farat.
Lii yow dem yokkoo ko.
Piip, ah non, mi ngi vidéo ba as vidéo ngi nii diglu vidéo su ndaw sii la.
Yo
Nee na mën nga si am benn weer jàpp ñaari weeri kaso. Képp koo xam ne cornet nga si loo wërta cornet. Loolu maa ko wàññi fee.
Ñëw.
Maa ko indi ma la fii laa ko wàññi ma waaw voilà yow xam nga téléphone. Nee na képp koo xam ne cornet nga.
Sa dëkki nag nit ñi neex wala ci gis-gis, parce que nag cadre de vie nekkul rek nañu setal. Sa cadre de vie mooy boo xëyee ngay gis lu rafet, gis lu taaru, sa dëkki nag nit ñi neex.
Kenn du gàllankoor morom mi, kenn du andil lor morom mi.
Waxagul li nga wax de.
Même oto bi corne sax, bu waree corne na xaar ba lu mat a corne corne, ndax corne yu bëri yi rek coow lay andi ci nopp nit ñi.
Dégg
Waaw, dëgg de, gars yi dañuy corné rek.
Loolu bokkul ci cadre de vie bu dal. Loolu yëpp ci cadre de vie la bokk.
lii la wax mu boole leen lépp ci cadre de vie lii la wax.
Kon lu mel noonu buñ buggee mu sax Sénégal, réew mi nekk réew mu dal, réew mu set, réew mu organisé, faaw ñu rappeler.
Loolu la. Loolu rek la. Léegi nag li ma waxoon lee laa boole ci cadre de vie bii.
Naan loolu la bo
Déet, mais yow li nga waxoon yeneen ni nekkul fii de.
Non, dama ko boole ak lii rek muy cadre de vie rek.
Xam nga Moussa, kon lii la wax soo ay moo ci ñambaas yooyu yëpp.
Waaw, lii ak lii hélas.
ye
Li ma njëkk a wax cadre de vie.
non, c'est que li njëkkut a nekk yoon sooy boo ngi nii, gis nañ tàngal boo xam ne bii man wàcc naa ko, dama koy dugal sama poos xollit,
Waaye saa yu macce da ngay dugal sa poos.
Ah, xolli tàngal yi.
xool ci tàngal, xool ci ngom, xool bi ma yor damay dugal sama poos ba ngoon may yàq ko, bu ma demee mu dugal ko ci mbali mi. C'est que par yenn saa yi am na yoo xamante ne bii nit ki yaa war a xam ni lii jaaduwut, parce que tey jii ñun ñii ñëpp sooy boo ngi nii dem na Chine, xam nga ni rombut nit ñi di sànni ca mbedd ma, maanaam kenn xalaatu ko quoi.
Waaye kenn ñemewu ko.
Ñandu si mbedd mi tufli xaax ndiku.
C'est que par yenn saa yi que ni yow sa dëkk nga ko war a gën a bañ, mais am na ñoo xam ne bu ñu demee ci yeneen dëkk respecté nañ ko, mais bu ñu nekkee fii respecté wuñ ko.
Waaye
Bu ñu xoolee orange sànni, bu ñu xoolee dara sànni.
Billaay wallaay.
Donc te tamit nag loolu tamit pour mu mën a nekk tamit il faut que état tamit prévoir ay kii yoo xamante ni bii dinañ mën a sànni yenn yi.
Ay sànnikaay mbalit.
Yooyu yëpp ci cadre de vie, te tamit yooyu ñuy teg noonu gars yi bañ koo sàcc di ko jaay, parce que fii Sénégal da ngay teg ay mbir, nit ñëw di ko jël, ay nit di ko gis, seen yoon newu ca, daal ne ah sama yoon nekku ca, diw de
Xotti bari ko yi. Waaw, dañ koy
waaw, dëgg la.
ba mu koy sàcc fii la ñu romb, te yow
waaw.
Waaw, te xamoon ne réew mi.
loolu pour yow la, sa yëf la.
Waay waay waay.
Donc il faut que ñu gën a delloo si xel yi.
Xam nga léeg-léeg ñoom sax li nga wax noonu hélas, bu ñu ko tegee si buntu kër bi da ngay gis sax ñu jël ak ceene ko pour bañ ko ko sàcc, oto mbalit bu ñëwee du ko mën a yóbbu.
Waaw, xam nga loolu moo njëkk ja.
Ceene dañuy mujj di ko ceene ngir bañ ñu sàcc.
Waaw, mais boo ko ceenee te sàcc ba yor cisaille day ñëw dagg ceen nga boole ceen ba jaay lay jaay feeraay lay jaay comme di dévisser pont yi.
Waaw, dëgg la waaw, mais comme ñoo mën a am fii ay pont kay, gars yi di dévisser vis yi.
Non, Sénégal neexut a lijjanti de.
Xam nga fekkal kuy dévisser pont,
Mais loolu yokk caméra yi rek, yokk caméra yi rek.
Xàmme leen.
mais nit day dévisser, nit romb ko daan kay day ngay dévisser pont ba, te buy daan moom lay romb ca kawam lay daan waat.
Wallaay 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 wallaay.
Donc il faut que nit ñi,
Waaw, même nee tabaski gi dinañ si dikk si mbàq yi ñu tuur si mbedd yi, si canal yi ñu koy def yooyu yëpp.
D'accord, kon Moussa Balla moo ne woon ci mbedd mi démb daal, moo ne woon ci mbedd mi démb.
waaw, yooyu yëpp lu ñu war a wax,
Waaw, moom moo nekkoon si mbedd mi.
Macha Allah, am na solo.
yooyu dafa waru.
Fees sam xar jël mbàq gi sotti si canal bi.
Waaw,
Waaw, yooyu moom dafa kii.
Du jàll.
waru.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Mbàq ak der yi, te der yi ñu mën a am njariñ, der yi ngay def si kii bi, yooyu yëpp dinañ si jóg incha allah.
Baadu Moussa Balla laay woote. Turam yi nga yàq.
Te mu ne ma yokk nga ci de. Ma si li ma si yokk baax na de.
Bàyyil di dolli nag, bàyyil di dolli, déedéet,
Mais baax na.
Mais li la feeñal mooy fi nga mujjee moo la feeñal.
bàyyil di dolli.
Loolu kenn mënut a gis ku koy def.
Waaw, baax na rek.
Waaw,
Non. Loolu hélas kenn mënu koo gis.
Ku koy gis.
Yow guddi. Guddi boo toogoon am na koo xam ne bu ma la fa yebaloon nga toog.
Assane baax na.
Wala am na canal yoo xam ne si mbuus lañ koy dajale di ko sànni si canal yi, mooy fatt canal yi.
yaa ko fa dugalaat de yow it.
Waaw, baax na.
Canal yi ñu fettarti yëpp. Waaw, yooyu bu njëkk dañ ko doon def si douche yi, mais bu douche yi sakkee buñ koy fettarti si la ñuy amee problème, dañuy feeñ.
Waaw, baax na.
Na kër gi moom li ñu fi génnee ay siwo lañ siy génnee si suñu luyee si kër borom kër gi naan ngeen jaaxal ngeen ma siwo siwo ba mu fees.
Ban kër? Ban kër la?
Léeg-léeg ñu génne ko comme ça douche fatt nga woo borom kër gi. Bu woowee ñëw dañ koy fettarti siwo la siy génne ba mu fees.
Déet, da nga ne borom kër gi de yéen ñi jaaxal ngeen. Ban kër la?
Waaw.
Damay ragal mu dugal boppam rek. Assane, te ngaa bàyyi ñu te nga ni ma sàppoteel.
Ban kër la?
Sapoteel.
Damay ragal nga jékki-jékki dugal sa bopp foo xam doo mën a génn.
Waaw, sapoteel sapoteel Yàlla baax na.
Ah, moo gën de. Yàlla baax na kay. Am na solo, jërëjëf suñu.